Waaye ci biir xasida gi bokk na ci yi nga xamee ne ñoo composé xasida gi te fiñ ci fës ci lool, muy asmaullahi husna, tur Yàlla yi nga xamee ne ñu gën a rafet. Comme ni ñu ko xamee, 99 tur la ak juróom-ñeent mooy asmaullahi husna. Moo tax Alxuraan di wax walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Yàlla moom tur yu rafet da ngeen ko ci ñaan. Qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyaaman tad'u falahul asmaul husna. Yooyu nag feeñ na ci biir xasida gi, saf na ci sàpp. Kenn ku ne xam ne suñu borom asmaul husna mi 99 la, waaye am na ci ay tur lu mat 3000 tur. Ku dem ci Silkul Jawaahir wala ci yenn xasida Sëñ Tuubaa da nga ko ci fekk mu wax ko feeñ fu bari bari. Waaye ci biir xasida gi nag tur yi may bëgg wax yëpp tam bokk ci asmaul husna feeñ na ci biir xasida gi, nga xam ne jege na mat 40 fukk yoo xam ne yëpp ci asmaul husna sëñ bi def na ko ci xasida gi. Kon yooyu bokk na ci li composé xasida gi. Yooyu mooy allahu rabbu, al alim, arrahman, arrahim, al jamil, al nafih, al karim, al xabir, al kabir, al shakur, al musawwir, al samad, al ahad, al maliku, al xafis, al kaafi, al baaqi, al wahab, al qadimu, al qadiru, al muqtadir, al qadir, al latif, al wahid, al muqi, al rauf, al wadud, al majid, al samih, al axir, al awal, al wali, al qudus, al salaamu, al mumin, al muaymin, al muhti, al basir, al jaami, al waasi, al azim, al rafih, al muqit, al xaaliq, al rasaax. Yëpp ci asmaullahi husna yi la. Bu dee ci yenn tur yoo xam ne bokkul ci asmaul husna tam bokk ci turu seen borom, am na yu mu ci indi lu mel ne rabbuna ak alwaadi wa sana wasala ak yaa man lahul xalq ak yaa man xala ak malik ak alxaid ak xayra munsit, xayra raasix ak jamal ak rabbul wara ak mahyal xifaat ak murid ak mursid al mukrim sil arsi wal kursi ak yaa mutxifu ak annaasi ak asaafi ak al muusil yaasal ula wa tawn ak yaa alima saaxir wal xuyub ak yaa muasir. Yëpp ay tur la dafa bokk ci turu suñu borom yi te bokkul ci asmaa husna, moom itam feeñ na ci biir xasida yi. Kon xasida gi la ci ne ci turu Yàlla yi kenn xamul nu mu toll, yi ñu répété wu rek lu bare bare la. Askamaa nag yi nga xam ne répété na ko. Xool rek yàllaahu yaa rahmaan yaa rahim, sëñ bi répété na ko ci xasida gi 106 fois yi nga xam ne moo dëppoog allahuma. Nga xam ne loolu ay junj la, mooy allahu gi ak dafay junj alimul mulk ak malakut ak jabarut. Allahu mooy alimul mulk, rahmaan mooy malakut, rahim mooy jabarut. Waaye dafay junj tamit li nga xam ne moo jiitu existence bi ak bi existence bi amee ak après existence bi, mooy non existence bi nga xam ne mooy am ginnaaw bi nit ñi existé. Waaye dafay junj tamit alamul amru ak madda ak darra. Waaye dafay junj tamit ak tey ak ëllëg. Waaye tamit noonu ko sëñ bi indee, kenn ku ne xam ne tur Yàlla dafa am an namt ak ay anmaat. Boo xoolee allahu rahmaan rahim ci benn namt la ci nam amtaat yooyu. Loolu dafay junj xaaju diine yi nga xam ne ñett la, muy iman, islam, ihsaan. Te loolu feeñ na ci biir xasida gi lool. Mooy fi muy wax wa xaada bil imaani wal islaami wa ahsan ihsaani sal islam, ak fi muy wax naan waccal bi jaahil hasim nasmi yaa man xamaani xanda waxil kasmi indaka imaanan wa islaaman maha ahsani ihsaani walil munaj maha. Sun borom maa ngi lay ñaan sa jëmm ju màgg ji nga def sama way wii, yow mi nga xam ne yaa ma fegal lépp luy waral merte, nga def sama xasida gii di noonu daal mu mbokk mu doon imaan islam nekk ahsana ihsaan, te Yàlla yaa boole mboolem xéewal yi jox ma. Ak fi muy waxee naan wa habnal imaana wal islaama wa ahsana ihsaana wal islaama wa wastislaama. Kon noonu sëñ bi composé xasida gi di tudd yàllaahu yaa rahmaan yaa rahiim, loolu da ci junju yi ma wax léegi nii. Da ci junj tamit li ñuy wax al xaqaayid ak al ahmaal, comme ni ma ko waxee, waxtarilee allahu fi xaqaayidi wal xawli wal xamali anta xaayidi, ak war fa xaqaayidi wa xawli wal xamal mu saxaatin laka wajul amal, ak waxzim xaqaayidi mahal aqwaali wa jumlatil afhaali wal ahwaali, ak li mu wax ne xuttu xaqaayidi maha aqwaali wa xamali lil xayri kal ahwaali. Waaye tamit gis nga noonu di ci inde yàllaahu yaa rahmaan yaa rahiim, daf ci junj lu am solo loo xam ne dafa jëm ci tawhid, mooy li ñuy wax al wujub, al waajib ak al mustahil ak al jawaas, li nga xam ne dafa war ak li jomb ak li nga xam ne mën naa ne wala mu ñàkk ne. Bu ñu waxee al waajib mooy loo lépp loo xam ne maa abatil xuqulu salimati intifa, mooy loo xam ne koo xam ne yor nga xel mu ñaw, xel mu mucc ayib, mënoo ko dàq. Al mustahil nag mooy loo xam ne képp ko am xel, lépp képp ko am xel loola xam nga ne loolu nekkul. Al jawaas nag mooy loo xam ne mën naa nekk, mën naa sax, mën naa bañ a sax. Kon ñett yooyu muy al waajib ak al mustahil ak al jawaas, ni sëñ bi tënkee xasida gi dafay symboliser lool. Nga xam ne mën ngaa wax ne al wujub bi mooy jëmmi suñu borom taala ak meloom yi ak turam yi. Li ñuy wax ne al mustahil al istihaala mooy xidamul alam, nga bëgg wax ne nit ñi daf mel ne ñoom duñu ñu sosu, waaye dafa mel ne ni suñu borom yàggee noonu mu ne xam ne loolu dafa jàmm. Aljawaas mooy lu mel ne existence su mbindeef yi, moom la sëñ bi di junj fenn naan baanat salaasatu min aqsaami li hukmi al xaqli fin xisaami. Moom lay wax fenn naan ihlam bi anna xukmu xaqna inxasar fi jiimi aqsaamin badat bi muxtasar, mooy wujub, istixaal, Jawaas. Nga xam ne sëñ bi wax na ne kon ñett yi ku ko xam rek tubaarkàlla. Ba tey allahu dafay symboliser allahu mawjudun bi xayri mawjudin fa innahu mawjudun kulli mawjud. Arrahman arrahim moom itam di symboliser allahu mawjudun qadimun baqin lahul araadi sabqati baax. Nga xam ne allahu dafay symboliser bi mu nekkee sa dara nekkagul, waaye rahmaan gi nag di moom itam di symboliser bi seen borom nekkee ba pare amal li nekk nag. Rahim nag di moom itam symboliser li nga xam ne moo ne ci ginnaaw nekku mi def gi te mooy yawmal xiyaam. Nga xam ne kon nii sëñ bi tënkee ji allahu arrahman rahim itam dafay tegtal tamit li war ci jëmmi sunu borom taala ak li jëmb ci moom ak li dagoon ci moom. Tamit dafay junj saatullahi wa sifaatuhu afaali yi, jëmmi sunu borom ak meloom ja ak jëfam ja.